Mbokk internet yu Info 24 221, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yéen a ngi ciy toppee la nga xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy door rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kii di Aziz Dabala, mu nekk koo xamante ni nag kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Mu nekkoon ab waykat, waaye it mu nekkoon ab fecckat. Moom nag dañ ko fekk néegam daal di koy faat. Mu nekk mbir mu doy waar, mu nekk loo xamante ne nekk na lu doy waar. Moom nag mu nekk koo xamante ne kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Mu nekkoon ab artiste bu mag, mu nekkoon ab waykat, waaye mu nekkoon ab fecckat. Moom nag dañ koo fekk néegam daal di koy faat. Mu nekk am mbir moo xamante ne nekk na lu doy waar. Di leen ko jaal, di ko jaal ay mbokkam, di ko jaal mbokk yëpp, di ñaan Yàlla daal di koy yërëm te xaare ko àjjana. Mu nekk mbir moo xamante ne nekk na lu doy waar.